Sëriñ Tuubaa nee na nit bu nangu la jàng diineem, su ko neexee moo ngi mooy Yàlla, su ko neexul moo ngi mooy Yàlla, ndax dafay def dara yaakaar ni lu baax la, fekk na lu safaanoog diine la. Kon nit ki nag dafa war a gëstu ngir xam diineem, ndax boo xamee sa diine dina la gunge ba doo def lu safaan. Jërë ngeen jëf. Sëriñ Bamba man cim kan nga sant kan dëkk kër Sàmba kan faatu ñeeb la cim kan nga fekk ca kan ma ñaar ñoo xamul ñooy kan te mosoo jàmm Yàlla ba xam mooy kan te ngay gan ci kan ma. Keroog ngay xam ne Sëriñ Bamba rek kay suba cim kan. Cheikh Ibra Fall nee na na ngeen moytandiku juróom. Nee na toppi milliard ba ami bàkkaar, ami milliard ba ñu am bàkkaar ko gën. Bari million rek topp Yàllaa ko gën. Bari matériel tamit matal sa diggante ak Yàllaa ko gën. I pexe juba ko gën. Te rafetu tabax nag rafetum pax moo ko gën, ndax dóori pax tabax du ko faj. Gaay nag ñi ngi rafetal tabaxi fàtte paxe, te lu fi tabax rafet rafet dina fa jëlee borom dugal ko ci pax. Kon bala ngaa tabax na nga tëppax. Te Cheikh Ibrahima Fall nee na mujjug jamono daayira yi dina mel ni mbootaay, jàkka yi mel ni waañ, te looloo bari. Làmbi Yàlla aljuma lañ ko tëgg, gaaw làmb ja xumb lool, ca dibéer ga làmb ja tas. Mu ne adoom ndax dégg gis ngeen ma? Ñépp ne tekk. Mu ne làmb Yàlla laa wax, aljuma lañ ko tëgg, gaaw mu xumb lool, dibéer ga làmb ja tas. Adoom duy teggin may wax ka daan, waaye ba làmb ja tasee Yàlla gërëm na ma ñetti yoon. Yàlla nee na ma Ibra Fall jërëjëf, Ibra Fall jërëjëf, Ibra Fall jërëjëf ba muy ñetti yoon. Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam gërëm ne ko Ibra Fall jërëjëf, Ibra Fall jërëjëf ba muy ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ne ma Ibra Fall jërëjëf, Ibra Fall jërëjëf, Ibra Fall jërëjëf ba muy ñetti yoon. Seex Ibra Fall daan ne adoom maa fa raw duy teggin, keroog laa raw bët raw ci xel, kuy xool dooma gis, kuy làmb dooma rek.